Parlementaire boobee nga xam ne dañu ko taxawal ci fast track rakkin cak jooni jooni, ani fu liggéey bi toll? Abdou Mbow wax équipe am daanaka nag coow li coowal report bi dafa dem ba nëbb leen. Ndax mbir yi fa lay yem? Ndax am nañu ay moyens yu matal mission boobee ñu leen dénk? Parce que nag Mamadou Fofana mu ngi koy wax, dafa laaj koppar bu sakkan liggéey boobu, commission d'enquête parlementaire. Ay accusations yi nga xam ne ni nee nañ njortees nañu ni kon dafay mujj ci yeneen accusations yi rek. Gas ba mu xóot daal di suul bii nag kenn mënu koo gas mu suul ko. Suul koor du ko tere, suul ker du ko teree feeñ. Ndax li mu ñu yóbbee dafa bari. Dàqum élection, coow lu bari lii. Ku nekk profité aussi. Communauté internationale bi nga xam ne dañu am ñoom seen agenda, bëgg ñu ko imposer, ñu bañ ba fii ñu mucc si ay politiciens bëgg leen utal prox ndoll ngir ñu dicter ñu seeni loi, duñu ko nangu.
Waaw, mais mission diplomatique bi sax ñu ngi leen di recevoir. Pour te dire rek comment it communauté internationale ak li ñuy wax lépp, mënoon nañu wax ne leen wéy suñuy ambassadeur léegi nañ leen rappeler parce que li xew Sénégal kiiwul. Macky a ñaata ambassadeur la recevoir ces derniers temps?
Ay yow.
Mais et puis tu sais aussi, ces pays-là, ils ont leurs ambassades ici qui leur rendent compte.
Oui.
Attention.
Non, dafa leer.
Non, l'Union européenne, États-Unis, France, ils ont leurs ambassades ici. C'est pas pour juste décorer, hein.
Bougane Gueye Dany fu mu nekk nii, Bougane Gueye Dany bi nga xam ne nañ moo yor carte yi en main.
Waaw.
Di doxal. Waaye Y'en a marre demoon nañ seeti ji ko ngir ñu waxtaane it crise bi nga xam ne nee nañ crise institutionnelle la ñu ko tuddee. Ñoom waa Y'en a marre ne dañu bëgg mu dakk. Quatre mise en œuvre donc d'une initiative collective pour faire face au contexte actuel. Le combat pour l'unité de l'opposition contre le régime, toujours d'actualité. Waaw, opposition bu booloo rek xeex xeex bi. En tout cas looloo sabab waaye Y'en a marre demoon seeti ci Bougane Gueye Dany. Nee nañu ñoom ngir contester report bi nga xam ne daanaka président Macky Sall moom moo sàkk, moo annulé processus bi. Assemblée nationale daal di koy valider. 39 di ay députés dem nañu saisir Conseil constitutionnel. Une saisine mi ngi nii en inconstitutionnalité contre la loi. Ñoom dem nañu saisir Conseil constitutionnel ngir mu arbitrer. 39 ci ay député dëxëñ nañu lépp nag. Abdoulaye Diouf Sarr, Mame Ndiare nee na si wax na ci report bi: tout ce qui est anormal dans le processus sera corrigé. Bu fekkee toog nañu waxtaan, lépp lu ñu njort nekkoon ay rëq-rëq la te mu ñu bëgguñu mu topp ju ci élection yi ñu dëgmal, dañ ko fay waxtaanee ut ci saafara si na mu gën a gaawee. Yéen kaay bi daal na ci dikk moom ay kàddoom di Abdoulaye Diouf Sarr. Vox Populi: deux recours sur la table du Conseil constitutionnel. 39 députés yu Yewwi ñoom ci boppam dugal nañu seen recours. Thierno Alassane Sall, PSF mooy kan? Du Pape Djibril Fall de. PSF moo ci kan? Dañoo juum, est-ce que PDF? Xam naa dañoo juum. Et les députés de Taxawu agissent de leur côté. Waa Taxawoo nga ca boor bee, taas ta côté bee, 39 députés yi seen côté. Mi ngi nii kon du dugg na jàkkaarloo ñu ñox Conseil constitutionnel ngir mu arbitrer. Ay révélation yu mat sëkk la def moom Souleymane Jules Diop. Mi ngi nii, li mu wax dafa leer de, te li mu wax jar na bàyyi xel de. Li mu wax jël na jar na bàyyi xel. Double jeu bi nga xam ne opposition bi, ñenn ci opposition bi si la ñuy dox.
Dëgg la.
Nee na ñoo taxaw ne nañu dàq élection yi, gars ñi dañuy manifester benn yoon, ñaari yoon, xam nga, après ñu waxtaanee ko. Nee na si ñooñu am na ku taxaw di fëgg dënnam, bu déclaration jotee moom ngay njëkk gis muy def ay déclaration naan kenn du report. Mooy wax moom Souleymane Diop moo ko wax. Mu fekk sa critique yéen kaay nee na ani kan mooy assumer initiative report bi su weesoo waa Parti démocratique sénégalais, Wallu ak waa Benno? Amul kenn ku ko assumer. Édition spéciale bi ñu fi defoon, Mayoro Faye bu mu duggee bi ñu ko jëlee, mu ne bu ñu xefee ma wax ay tur, parce que ñii ñu àndaloon ci combat bi ne nañ dàq élection yi, tey jii ñoo fiy taxaw naan kenn du fi dàq élection yi.
Xam, tu vois.
Mu ne bu ñu dof dof loo ma joxe ay tur.
Waaw.
Non, moo tax ma ne wax bu jotee ku waxul doo gor.
Waaw.
Nanu wax.
C'est ça aussi.
Parce que bu ñu naree seetaan ba nga xam ne réew mi bëgg nañ ko dugal ci guuta, dañuy bañ ay élection naan 15 décembre, boo xefee guuta bu ñu ci duggee, waxuma laa élection, waaye élection bu ñu ko tëggee feex 2 ans lay doon.
Mais en tout cas, je ne pense pas que ceux qui ont été pour le report soient de Yewwi Askan Wi nag. Parce que waa Yewwi Askan Wi, eux, ils sont en train de dérouler. Ils sont en train de saisir les juridictions pour justement
ñii di taxaw fii di wax Dama ne Muy société civile.
contrer cette décision. Loolu am na. peut-être d'un autre bord aussi. Loolu dafa leer nag.
Muy société civile comme politique, Dama ne ñi di taxaw fii bëgg taal réew mi, parce que li ñuy def nii bëgg taal réew mi la. Bés bu ñu loolu noonu bu ñu leen ca fekkisee, dañuy bañ élection 15 décembre, waaye dinañ toog 2 ans yu nga xam ne dinañ tal leneen lul ay élection. Crise bi nga xam ne nee nañ ñu loolu amu fi, boobaa ñoom ci boppam ñoo fi installé crise bi, ndax boobaa dinañ tal leneen. École ba di gaa ñi duñ tal a jàngi, taximaan yi duñu tal a daw, livreur yi nga xam ne moo di cak-cak yi duñu tal a daw, dinañ tal leneen.
Le pourrissement quoi.
Dama ne dëkk bi laa la wax moo naan léppay jaxasoo, boobaa dinañ tal leneen lu lay élection. Parce que li ñuy togg nii, li ñuy togg nii, foofu la ñu bëgg a jëmee.
Mais ça va profiter à qui?
Mais de toute façon Ñun ñooy ñàkk.
C'est le Sénégal qui perdra.
Ñun ñi nga xam ne amuñ, ñoom dañuy def li ñuy def ba pare dem jël billet, dagg billet, dem biti réew, dem toog fa ak seen nag njaboot. Ñun ñoo fi des. Ñii taxaw fii di fëgg seen dënn naan kaay leen xeex, kaay leen xeex. Est-ce que gis nga si demal ci prison yi ñi ñuy woowee ay détenus politiques, est-ce que gis nga si kenn ku nga xam ne doomam a nga ca? Amul. Seen parents yi nga xam ne def nañu erreur bu bàyyi woon seen i doom ñu xeex, mujj gi ñoo porté seen bopp combat bi. Barki démb boo njaay la ñu def point de presse, parce que gisatuñu kenn ku leen jàppale ci xeex bi. Ñu def seen point de presse di ñaxtu, di ñaan nañ leen bàyyil seen i doom. Amaana sax am na ñoo xam ne dañ liggéey woon wàcc, ñu boole leen ci. Tey jii ñu bëgg tamit jëlaat xale yi, porté la leen combat bi, ñu war leen a jàppati ci tëjati si kaso bi. Ñoom seen i doom nekk seen i kër wala nekk sa biti réew. Pour lan ñu war a nangu loolu?
Mais soulèvement spontané aussi, kenn mënu wax ne opposant.
Amul, amul, déedéet. Am na ñu def appel, am na ñu def appel. Boo ootee rassemblement kenn autorisé loo ko, loo def? Am na, am na. Critique yéen kaay daal di dikk ani kan mooy assumer li nga xam ne moom moo di report bi. Le Sud Quotidien dikk ci la constitution mise à mal. Nañ waxante dëgg nag, décret portant abrogation de la convocation du corps électoral et loi portant dérogation à l'article 31 voté par l'Assemblée nationale. Fu mu nekk suñu constitution bii de la ñu rek sës si miir bi, moom la ñu sës si miir, suñu xel tàmbali cee tey. Te ñoom moonte dañoo war a arbitrer de, ñoom ci boppam ñoo war a arbitrer. Les sages en arbitre moo ngi nii. Léegi yaa ngi doon sax, est-ce que bu leen yóbboo VAR?
Parce que VAR aussi.
Est-ce que dinañ mën a arbitrer?
Est-ce que waaw.
Parce que bu ñu leen yóbboo VAR, dinañ ne yéen ñii war a arbitrer, am na ñaar ci yéen ñu nga xam ne dañu leen tuumaal. Est-ce que dinañ mën a arbitrer?
Waaw, ben ça dépend VAR bu wootee. Xam nga VAR moom moo wootee, VAR bu wooteewul moom wala arbitre bu laaj.
Arbitre bu laajul VAR.
Ah waaw.
Mais sénégalais yi mën nañ laaj VAR. Fu mu nekk nag dañuy wax ne ñoom ñooy arbitrer, waaye sénégalais yi fu mu nekk ñooy arbitrer.
Nañu benn nañu bañ a nekk
Conseil constitutionnel dañoo position bu métti de.
Non, dañu nekk position inconfortable.
Parce que les plaintes là yu fa déposé lépp.
Mais dañu Nañu bañ mel ni arbitre gabonais boobu.
Sa mbokk bi.
Waaw, arbitre gabonais boobu.
Dañoo dugal ci ay détails. Non, 8 heures jot na. Point actu, le silence intrigant de Sonko et de Idi. Ndax fii ñu toll nii, Ousmane Sonko dégguñu mu wax ci report bi, waaye it ci coow li nga xam ne am na fi fii politique bi toll. Maanu la ci may ak pat. Idrissa mii tamit maanu la may ak pat. Ani lan moo waral seen pataaral gi? Le point actu daal dina ciy dikk.
Mais par contre, Sonko, c'est pas possible. Vu que du côté de Yewwi, et on a le président du groupe parlementaire Yewwi qui est de sa formation politique, qui agit, ça veut dire que il agit, il peut pas agir sans l'aval de Sonko. Maanaam d'accord. C'est ça que je comprends. Par contre, il dit, bon.
Le Peuple quotidien dikk ci des opposants ont demandé le report de la présidentielle. Loolee ay révélation yi lu nga xam ne nii Souleymane Jules Diop moom moo ko defle ci yéenekaay bi di Le Peuple quotidien. L'exclusif daal di dikk ci lu am solo, joxe xibaar, nee na ñii nag ñëpp d'accord nañu ci dàqum élection yi.